Di leen nuyu bu baax a baax, di am contentement waaye mbégte di leen indi li gën a fës ci xibaaru làmb. Laataa loolu nag damay nuyu ki ma feggoo nag di Mbaye Babacar borom Diourbel. Ma bàyyi ko mu nuyoo internet yi daal di ñëw jukkil leen li gën a fës. Mbaye, maa ngi leen nuyu.
Jërëjëf Ndeye Mbacke, maa ngi lay fay di nuyu suñu mbokk yi nga xamante ne bii ñu ngi ñuy topp à travers Leewtoo TV, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Yow tamit di la ziar, di la bëggee, di la ñaanal jàmm, sama rakk bopp ji nga xamante ne bii nag namoon naa la, manqué nga ma.
Maa raw lu bari sama mag ji, kenn du yow ci man. Ay ca dénkoon naa leen ko.
Waaye te temps yi da ngaa commencé di dugg ci samay 18 nag.
Mbaye, mënut a ñàkk, xale moom boo ko yoree ba mu mag ci yow lay njëkk a jàngee mbëkk, lu mënut a ñàkk.
Baax na, kon ci man ngay jàngee mbëkk fi mu toll nii.
Ci yow laay jàngee, noonu laay ne saraax ci journal suñu làmb ba mu xëyee nag ci xëtam mu njëkk mu xëyee di choc des bad boy hier.
Ayca.
Ki nga xam ne mooy Zarko nag daan na Baye Mandione waaye ci temps yu néew a néew, Mbaye Babacar.
Waaw, maanaam ci daanaka ci fanweeri seconde ak juróom-ñeent rek la ko daan, daanaka mi ngi noonu. Loolu la ki nga xamante ne bii ñooy waa suñu làmb wax. Mu nekkoon journée ba nga xam ne nag moo gën events moom moo ko tëggoon. Nekkoon journée bu neex, macha allah. Amateurs yi, suñu làmb moo ko wax, nee na amateurs yi ñëwoon ci journée bi, macha allah, rëcc wuñu li ñu jëndee seen billet ak li ñu bàyyee seen temps ñëw seetaan si combat yi, ndax macha allah combat yépp a neex, combat yépp a àgg. Ci combat yi ñu mënoon cee jàpp ki nga xamante ne bii mooy Njambaan ak Albouri, Albouri daan ko, doomu dàngu daan fa ki nga xamante ne bii moom mooy Jordan, waaye at Bouzek daan fa ki nga xam ne moom mooy Alaaji Mbay. Nekkoon journée ba nga ne xamante ne bii, Ndeye Mbacke, mën naa ne benn combat boo jël rek grand combat la, mi ngi noonu.
Grand combat la. Mu ngi noonu nag daal di tëgg ay combat wala journée yu mag a mag daal di koy def benn mu naroon nekk fête nationale, waaye Mbaye Babacar bëri na ci ay rëcc rëcc ndax ñi nga xam ne ñooy presse bi gisuñ ci seen bopp ci làmb jooju la.
Waaw, presse bi ñu ci bëri, ba ci ñun ñi sax ñu ci bokk nañ ci ñi nga xamante ne bii waroon nañoo couvrir làmb ji, mais par rapport ak condition yi ñu tegoon mooy que ku jël événement bi da nga toog 4 jours soog koo dugal fi nga xamante ne bii mooy sa chaîne. Loolu moo tax presse bi ñu ci bëri pratiquement mujj ñu couvrir événement boobu di doxoon ci Baye Mandione ak Zarko.
Noonu nag sax presse ba nag daal di mer ba fóotu.
Te loo ci xamul nag, ñun ànd nañu ak ñoom liggéey ci événement bi avant. Parce que booy xool durant weeru koor gi yëpp ànd nañu ak ñoom seen ndogu yooyu ñu doon def ne ku ci participer liggéey ci, incha allah danañ la jox accréditation pour nga mën a participer ci événement bi, nga mën a am accès ci événement bi. Presse bi ñu ci bëri def nañ loolu, mais bi ñu demee ba le source yi dañu gis ne ñoom li ñu waxante woon ak presse bi à 100% respecté wuñu.
Ba tax na ci noonu nag presse bi daal di mer ba fut, mën naa presse en ligne bi ñoom nag ku ci nekk daal di jël say gàgg ak dem fa nga xam ne mooy Iba Mar daal di couvrir làmb boobu ndax dañoo ne mag nag buy naan ndox bu tàng, Mbaye Babacar, suukar saa tax.
Suukar saa tax maa la ko wax.
Aïcha, ba léegi nag ca kañ jëm ka bëgg naan ndox bu tàng jër nag di ki nga xamante ni mooy Sokh, ginnaaw ba mu jegee fi nga xamante ni mooy Maroc, la muy njëkk a xamle nag mooy Mbaye Babacar attaqué ki nga xam ne mooy adversaire am, nee na ko jour combat ba danañ xeex bu baax a baax.
Xeex bu tàng jër, xeex ba nga xamante ne bii xeex bu metti lay doon. Gannaaw boo ma defee ay semaine foofu ca Maroc, ko kii di Soq di rakk ci Jatli jamono bi suñu làmb nee na ma nga fële ci États-Unis, foofu la nekk. Wante bul fàtte ne Soq Franc la war a dajal incha allah le 19 juin fële ca arène nationale, nar a nekk combat bu metti. Soq demoon nag waajale boppam, ndax bis bu mag, bis bu rëy boo ko amee da ngaa war a dem waajal sa bopp. Soq nee na fi mu toll nii pare na ci côté yëpp, waaj na côté physiquement, mentalement, waaye tamit fi mu toll nii li mu yëg ci yaramam bu combat bi nekkoon tey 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 bu dajeeg Franc mën naa jëflanteeg moom te mën na cee jëlee ndam.
Ca doon nag ka pare ngir dajeeg moromam nag di ki nga xam ne mooy Ama Baldé. Ama Baldé pré contre ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers, la mu nga xam ne nag mooy ñoom ñaar bokkuñu aadama, bokkuñu aw ñoom ñaar. Lac de Guiers daal di koy tontu Mbaye Babacar ne ko yow pël nga, man soose.
Gannaaw ba waa Lutte TV seetee ñi nga xamante ne bii moom mooy Ama Baldé, suñu làmb noonu la ko bindee ci micro Lutte TV la Ama Baldé yëkkatee kàddoom ne day bëre ak Lac de Guiers numéro 2 ndax bokkut ak moom dara, bokkuñu ci aadama, bokkuñu ci awa. Nee na ko man pël laa, yow ngay soose, avance bi bu ñëwee dañuy bëre. Réplique bi daal di am parce que door fayu. Waa Lutte TV continuer dem ci Lac de Guiers, tàllal ko micro. Lac de Guiers ne leen man sax bëgguma bokk ak moom, comme que Li papaam waxoon teggi na ko teg ko fële, bu avance bi ñëwee ma jëflanteeg moom, jaarale ko fi may jaarale ay moroomam, daan ko jël bu rëy.
Mu nar a nekk choc bu am importance ci carrière mbër yooyu. Ca ñun nag kii di Ndiouga Dia la muy xam ne ci combat bi opposé ak Youssou Ndour ak ki nga xam ne mooy Mbaye Diouf, la muy xam ne nee na ka ca ëpp doole Mbaye Babacar moo nar a jël raw gàddu ba.
Mu nar a doon l'expérience face à la jeunesse. Mbaye Diouf ku ne xam ne yàgg na ci làmb ji, bëre ak champion yu bari nag, yàgg bëre ay tàkkusaan yu mag, war a bëre ak Youssou Ndour mi nga xamante ne bii école de lutte Balla Gaye numéro école de lutte Balla Gaye la nekk, dafa naa nekk doom samit si suñu papa Balla Gaye, war a jàkkaarloo ak Mbaye Diouf nag. Suñu làmb nee na combat boobu ku ëpp li nga xamante ne bii moom mooy force moon ngaa génn ci boobu le combat, wante bul fàtte ne Mbaye Diouf am na expérience, wante Youssou Ndour tamit xele la ba nga xamante ne bii macha allah am na cër ci làmb, am na dayoo mbër, te it war naa wonewaat beneen facette ngir wa gën a wonewaat boppam ci làmb ji, ndax doomu mbër jàngil bëre.
Yàgg-yàgg des na la ma sa ñam. Ay ca noonu laay def di génn Dakar Ndiaye Jal Diop wala dugg fi nga xam te ne mooy Fatick. Kañ fay fekk nag di le président Kéba Kanté. Kéba Kanté nag moom la muy def mooy regrouper li nga xam te ne mooy mbër ya nekk Fatick, waaye ressortissant Fatick yépp mu daal di leen boole ci benn écurie. Ca noonu nag Mbaye Babacar amaan na fa ay lutte wala ay compétition yu ama am solo kii ouverture boobu Mbaye Babacar.
Pratiquement noonu la demee, amal na fa gala de lutte bu am solo. Ci loolu la profito ñu def assemblée générale, ñu neme ko président école de lutte des ressortissants de Fatick. Ñu créé woon ko en 2011. Kéba Kanté mii la ñu def président bi nag, ñëw na nag ana wax ni mu fas yéenee liggéey ci boppu écurie boobu noonu ak li mu fas yéenee andi ngir suqali, gën a suqali làmb foofu noonu ci diwaanu Fatick. Di leen fàttali ne écurie boobu mu jiite, képp ka nga xamante ne bii mbër nga te nekk biir Fatick rek, yaa nga ci biir écurie ba moom Kéba Kanté.
Yaa nga ca biir. Kéba Kanté doomu Cheikh Kanté la. Olof Ndiaye dafa ne jàng may ma xaar may ma jën jàng mën nañuy nappee moo ko gën. Ba tax na Kéba Kanté nag daal di boole mbër yëpp kam ci jàppale benn benn boole leen ci benn écurie yokku jàppale ba mu di jàppale.
Dëgg la.
Ba léegi nag ka jàppale boppam waaye ka bëgg ñu jàppale ko di diggante ki nga xamante ne mooy Garga 2 ak Mama Lamine. 22 mai lay amee Mbaye Babacar, seen face to face do ci amee.
Dañu amaloon face to face fële ca mbaaw, ñoom ñaar ku ci nekk yëkkati kàddu jëmale ci sa morom. Maama Lamine nee na ko pare naa, du ma sa morom, maa la mën, maa la dàq bëre. Garga 2 ne ko arbitre bu soufflé lépp lu yëngu ci yow jàppal ne man la. Mu nar a nekk combat ba nga xamante ne bi incha allah dina metti te dina neex, ndax ban ko jàppee léegi dafa xaw a yàgg. Te ku ci nekk nag da ngaa xiif sa morom, ku ci nekk da ngaa yàkkamti sa morom, ku ci nekk da ngaa bëgg a jëflanteeg sa morom. Ñoom ñaar ñu nekk ñaari espoir yi làmb. Garga 2 am na cër ci làmb, Mama Lamine macha allah moom tamit écrit ba mu bokk ay champion ñoo fa nekk, ay ndaanaan ñoo fa nekk, ñoo koy gunge, te bu ñëwee incha allah ndam rek moo ko arrangé.
Te noonu dañuy daal dem lu simple ba léegi tombeur de Mamadi Ndiaye à Passy samedi nag général Malika daal dinay gàddu 4-4 ba.
Général Malika fële ca Passy la ñu tegoon ñaari oto, mais nag dañu ne woon ñaari finalistes yi ku ci nekk da ngay am oto, ñaari ñi dem final ku nekk da ngay am oto. Mamadi Ndiaye la woon ak général Malika, ñoom ñaar ku ci nekk am na oto, mais général Malika moom moo mujjee daan ki nga xamante ne bii moom mooy Mamadi Ndiaye. Suñu làmb di ñu xamal ne ba mu jëlee oto ba Passy ba set dafa ñëw Dakar fii ci stadium Iba Mar Diop wut si essence. Bi mu ñëwee nag macha allah tournoi bi nga xamante ne bii association des sages ñoom ñoo ko tëggoon te Père Tafa Gueye jiite ko. Général Malika ñëw jëlaat ko ci kaw ki nga xamante ne bii moom mooy seen kumpa, am lu essence bu mu def ci oto bi, ndax ku ne xam na ne oto ndox du ko dawal.
Bu mu taalee oto bi.
Moo taxoon ba mu jëlee oto bi mu wut si essence, suñ borom may ko essence, ñu ngi koy ñaanal oto bi nekk njiglaayam mu ràppal ko ak jàmm moom général Malika.
Na ko rappel jàmm moom géant xale ki nga xamante ne nii moo dëkk ca banlieue ba moom la xale yaakaar waaye kañ jëm nag mooy Boy Faye. Boy Faye nag la déception de Diourbel Mbaye Babacar lan moo tax journal bi fasalee ko noonu.
Gannaaw ba mu jiitee équipe bu Diourbel bi fële ci drapeau du chef de l'état bi amoon foofu ca Njaareem, 22e édition bi la woon. Boy Faye moo nekkoon capitaine bi, moo ko jëloon Kaolack, ñu organiser ko dëkkam, dëkk bi muy représenté bokk. Wax dëgg yàlla ñu doon xaar mu jël li nga xamante ne bi mooy drapeau bi, mais malheureusement jëlu ko.
Quart de finale la yem, troisième place ba la jël, muy déception ci moom. Démb tamit ñu gis ko mu bëre ak général Malika, bëre bu metti. Amoon yaakaar ne dina final wala mu jël sax, mais pratiquement demi finale la yem. Mais dañ koy encourager, di ko wax mu gën a jàpp, parce que làmb noonu la, tey da ngay am, suba nga ñàkk. Noonu la demee, gën a la entraîner, gën a wàcc sa bopp te xam ne ci làmb ji nga bokk booy fay.
Aca ñu ñëw ci combat bay am ci li nga xamante ni mooy diggante Youssou Ndour ak Thiatou Daouda Fall. Ñoom nag ku ci nekk ñoom ñaar ñu ngay xas-xas loo, Mbaye Babacar.
Youssou Ndour, Thiatou Daouda Fall, promoteur bi di nga xamante ne bii moom mooy Modou Baye Fall, moom moo ko tëgg. Nar a nekk combat bu metti, nar a nekk combat bu neex, ndax ñoom tamit ñaari xale lañu te ku ci nekk da ngaa am sañ-sañ ci làmb. Thiatou Daouda Fall, boo ko gisee ni muy bëree, nga xam ne sañ-sañ lay bëree. Youssou Ndour tamit, macha Allah, nekk xale ba nga xamante ne bii, macha Allah, moom tamit ci làmb ji la bokk, kenn mënu ko cee génne. Combat boobu daal ñu mën a xaar combat bu neex diggante Youssou Ndour ak Thiatou Daouda Fall te Modou Baye Fall tëgg ko.
Combat boobu nag mu ngi nar a amee Iba Mar, waaye samedi le 28 bi ñu jëm incha Allah. Ba noonu nag ki nga xam ne Iba Kane invité woon na ko ca plateau boobu leen, Mbaye Babacar.
Di borom xam-xam ba nga xamante ne bii car macha Allah ñépp ko ràññee ci làmb ji. Bu analysé 90% sénégalais yépp na waaw. Ñu invité woon ko foofu ca Walfadjri, moom ak Doudou Diagne Diecko ak Rayba. Mais Iba Kane def na évaluation ci drapeau du chef de l'état bi jàll. Andi na ci xayma, def na ci taxaw seetlu, andi na ci li nga xamante ne bii moom mooy gis-gisam ak jàngatam. Mais yemul foofu ba tey, ñëwal nañu ci combat bi waroon a am wala combat bi war a am ba léegi ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Defal nañu ci jàngat, andil nañu ci li nga xamante ne bii moom mooy gis-gisam. Iba Kane moom la ñu invité woon foofa ca Walfadjri, Pape Aline Mbaye moo ko invité woon.
Dañuy jeexalee xibaar gi nag muy naqar tiis bi daanu ci kaw axlu làmb, ki nga xam ne mooy Bira Thialé nag dafa génn àdduna, Mbaye Babacar.
Nekkoon mbër ma nga xamante ne bii ci lutte simple bi lañ ko gënoon a ràññee. Mu génn àdduna nag, ñu koy ñaanal suñ borom yóbbu ko ca arjanaam yu kawe, teere ko malaaka yërmande, yiir ko malaanu yërmande ci barke sangu-sang yi, ndax àdduna looloo fi nekk. Demal maa ngi ñëw, moo tax foo tollu rek dee ko rafetal, ndax suba nettali day am.
Moom nag bokkoon na ci li nga xamante ne mooy tournoi RDV ba, daan na ci compétir bu baax a baax. Kañ la génn àdduna? 30 avril. Moom nag denc nañ ko foofu ca dëkkam di Baasul, village natalam.
Village natal.
Di ko xaaree aljana, di ko xaaree, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla xaaree ko aljana.
Di ko ñaanal. Ma nga noona.
Jëm gën a ko fa mu jógee. Noonu la ñuy def, jox leen di daje ëllëg incha Allah ci Leewtoo TV. Mbaye, looy tàggatoo?
Jaajëfal la, kontaan ci yow, di la ñaanal jàmm ak salaam, di jaajëfal sama ndaamali nga xamante ne bii moo nekkoon ci caméra bi di Fama Dramé la sant.
Dramé Tukulóor.
Dramé Tukulóor wala Dramé Kanji Soose.
Non, Tukulóor.
Noo ci wax baax, Dramé Tukulóor. Tey casquette la maye ba casquette New York. Bëggee nañ ko bu baax a baax, ñaanal ko jàmm ak salaam. Dafa ñeme kaa nag, moom kaa rek lay topp.
Day toog ba mu sës.
Day topp kaa ba mu sës moom Fama Dramé. Yàlla na si jàmm yàgg. Bëggee nañ la, dig daje incha Allah suba ak jàmm ci beneen revue de l'arène.
Aja, jaajëfal leen bu baax a baax ñuy topp ci Leewtoo TV, ah, national ak international, ñëpp ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax. Waaye leen indi li gën a fës ci xibaar làmb, loolu mooy suñu yitte. Noonu lay def tàggatoo ak yéen, waaye sant gërëm sama caméra bu man bi Fama Dramé, kenn du yow, bëgg ci yow bu baax a baax. Équipe Leewtoo TV ñëpp maa ngi leen jaajëfal bu baax, di leen di daje ëllëg incha Allah ci Leewtoo TV. Di leen ñaanal jàmm ma te di ko sàkku ci yéen.